Moo ko wax, constitution bi dafa wax ne maanaam bu fekkente ni Assemblée nationale am na 200. Article 90 ci constitution bi mooy président de la République am na sañ-sañu dissoudre li nga xam ne Assemblée nationale, def élection anticipée. Mais décret bi def bi dissoudre Assemblée nationale, décret boobu moom mooy convoqué corps électoral bi, mooy fixé li nga xam mooy date élection yi, te 3 mois la ko may. Mais bu ko defee tamit, su boobaa du mën a wote budget aussi. Parce que budget Sénégal, octobre nga war a tàmbali wote budget bi, fin octobre, novembre, décembre, le 15 décembre budget bi jeex. Bu fekkoon dama koy conseiller mu bàyyi ba le 15 décembre, le 17 décembre, fekk budget jàll, mu tas Assemblée nationale, après continuer liggéeyam mois de février, mars, élection yi maanaam.
Mais bu boobaa DPG bi quand même dañu koy xaar.
Waaw, DPG bi subaa dañu koy xaar, parce que nag DPG bi duñ débat orienté, maanaam DPG bi dafa nekk loo xamante ni tey dafay gën a garantir bailleurs yi nga xam ne ñoo war a def ay financement ci réew mi. Dafay gën a dalal xelu ñi nga xamante ni suñuy xar dañuy jàppale. Parce que DPC boo ko dee def, corps diplomate dañuy ñëw. Ñëpp ñëw, mais DPC boo xamante yaa ngi koy def tamit, ñu la say xase ko, xuloo ko, saaga, amul njariñ aussi.
Justement, niveau débat boobu noonu tey jii nii, est-ce que yow en tant que honorable tey am nga satisfaction ci assemblée bi ni muy doxee?
Non, awma satisfaction, parce que am na suñu ay picc yoo xamante ni ay seko yoo xamante ni dañuy ceb ceb rek. Xam nga seko yi, Macky Sall moo leen fi indi. Parce que dafa jaay seen maam, dafa joxe seen poste, parce que seko bi ki mu remplacé, dañ ko yóbboon feneen, muy soxna Jee Mbàkke. Après léegi ñu indi place seko bi pour mu ñëw di xaste. Li ñu ko indee woon, mission lay dox nii rek. Parce que loolu rek la ko fa indee, indi woon ko fa lan mooy chaque jour que del saaga Ousmane Sonko, de saaga Cheikh Abdou Bara Dolly, del def nii, del def nii, loolu rek lañ ko fa indee woon. Yaakaar naa lu mel noonu mooy wane Macky Sall si moo saboté Assemblée nationale. Parce que ñam fa indi si ay nit waruñu fa woon a nekk.
D'accord, matuñu ay ndaw.
Matuñu ay ndaw pencu ndaw réew mi.
D'accord.
Voilà.
D'accord, donc tey jii nii yow sa taxawaay bu fekkoon nii dañuy dissoudre boobule Assemblée nationale fi mu ne nii, donc ce qui veut dire que élection yaa ngi ñëw ci kanam, tey ban côté nga gisee sa bopp yow?
Waaw, man xam nga man moom pare naa, bu suba doon élection dinaa si bokk. Parce que ñaara mën a am: ma demal sama bopp coalition, wala ma ànd ak waa Pastef, wala ma ànd ak coalition Amadou Ba. Ñett yi rek moo war a am. Dàquma si ànd ak kenn ñoom ñett yooyu nag. Li ma dàq ànd daal mooy Benno Bokk Yaakaar, du ma ànd ak ñoom.
Bennoo doo ànd ak moom, mais Amadou Ba bu taxawoon pour dem di nga ànd.
Waaw, dama ne dàquma Amadou Ba, dàquma Ousmane Sonko ñoom, dàquma demal sama bopp wala beneen coalition boo xamante génn sauf Benno Bokk Yaakaar. Du ma ànd ak moom.
Njabootu Macky Sall daal mënoo ànd ak ñoom.
Déedéet.
D'accord, donc tey est-ce que gëm nga ni boo demoon yow tamit yow kese fii?
Waaw, c'est sûr que man moom wér na ma ni man bu ma demaloon sama bopp dina am ay député. Man xam naa loolu parce que Sénégal fi ma toll, sama dimension ak li ma liggéey ci réew mi, bu ma taxalee nan ma yóbbu assemblée, man ak ay nit yu mel ni man, pour ñu taxawal askan wi, dañu yóbbu. Parce que dafa am lu bari ñoo xam ne ñu ngi toog assemblée dañuy xaar. Bul fàtte ni le procès ngóor jigéen bi ma dugal, muy proposition de loi bi pour criminaliser ngóor jigéen bi, man maa ko dugal te mi ngi stable Assemblée nationale. Te bu ma ko continué wul nekk ensemble pour défendre loolu, kenn du ko défendre. Loolu rek bokk na si li tax Assemblée nationale ñu woon fa yóbbuwaat ma àggale mission bi.
Donc sénégalais yi fi mu ne nii pour ñu dugg dëggal projet boobu noonu nga xam projet de loi
Tant que maanaam nekkuma Assemblée nationale, projet boobu noonu day naan kenn du ko ñemee yëkkati. Muy ñi fi nekk, muy ñi fi jóge.
Kon pare nga ànd ak ñi fi nekk nii pour mën a bóoyal loolu?
Pare naa ànd ak ñëpp ba mu des waa Benno Bokk Yaakaar. Waaw.
D'accord, donc tey jii nii ci autre des possibilités en tout cas yi fi jot a nekk pour Assemblée nationale bi nga xamante ni ñu ngi dëgmal boobu la élection, comme ni nga ko waxee léegi, dàkkuloo ànd ak waa Pastef, wax nga ko léegi, dàkkuloo ànd ak Amadou Ba comme ni nga ko waxee léegi. Maintenant njabootu Macky Sall mooy ñi nga xam ne mënoo ànd ak ñoom. Mais man j'ai juste envie de demander tey taxawaayu député yi fii biir Touba, lan moo war a tax ba peut-être yow ak Pastef seen diggante am ñagas-ñagas?
Waaw, xam nga en général li naan nit ñaari kuy mënuñoo bokk mbalka. Man dama jiite parti politique. Man ñi fi nekk seen kilifa ñoom ñooy nekk sama nawle nattangoo ci politique.
Ñi fi nekk fii.
Ñi fi nekk seen kilifa muy Ousmane Sonko mi jiite Pastef. Man mooy sama nattango parce que dama jiite parti. Fa muy toog di wax, foofu laa war a toog di wax. Mais man nag fii laa dëkk. Malgré que am na fi nekk noo xam ne samay mbokk lan, samay rakk lan, ñii samay xarit lan. Bokk na ay combat yoo xam ne yu bari ànd naa si ñoom, ñu bari jàppal naa leen seen combat yooyu noonu. Ba bi ñu inauguré seen siège permanence Pastef bii Touba bi, jàpp naa sama alal. Loolu nag nit nag bu fekkente ne xëy na dem na ba jàpp ni moom yor na nguur, yow nga jàpp ne maanaam xëy na boo duggee si nguur gi wala boo bokkee wala boo jigee xataleen wala nga nangu seen poste, ñu si bari dañuy bañ nga dugg. Mais man aw ma kenn xaar ma yàlla, man ni ma yàlla def neex na ma, parce que man du soxlaa lu ma soxlu ma dara. Falu naa ñaari mandat. Opposition fii laa nekk, falu ñaari mandat. Musuma bokk si nguur, musuma bokk si état.
Musuma lekk ñaar dërëmu état. Lu ma yor maa ko liggéeyal sama bopp, maa ko ñàq ma leew, ma koy dimbale askan. Te Touba gii ak département bi, ku fi mel ni man ci social amu fi, ci ko yëngu ci politique. Kii que ce soit laaw. Iba Gueye la ma doon tëkkale, yàlla na ko yàlla yërëm. Ginnaaw Iba Gueye amul kenn koo xamante ni yaa ngi nekk ci département Mbacké toll ci Cheikh Abdou Bara Dolly ci li muy def ci mbirum social ci askan wi, nga mel ni amul. Léegi nag am na ñoo xamante ni du leen neex. Am ñoo xam ne Cheikh Abdou Bara Dolly moo leen di déranger. Tey jii boo ñëwee gis Cheikh Abdou Bara Dolly oto yi muy gaare. Cheikh Abdou Bara Dolly bu duggee ñu bàyyi ñëpp dem Cheikh Abdou Bara Dolly. Naan Cheikh Abdou, Cheikh Abdou Bara Dolly, mais kooku bu fekkente ne da ngay xolub doomu soxna du la neex. Ousmane Sonko xam ne maay kan, xam naa kan mooy Ousmane Sonko. Parce que ba kenn jàppalewul nag, maa jógoon jàppale ko. Ba dugg si kaso.
Absolument.
Tey ñiy wax nii, ñu si ba dugguñu kaso. Man maa nekk fanweeri fan Rëbës. Ousmane Sonko moo daa jóg guddi di ñëw sama kër. Li ma séq ak moom à door mbokk gi, am na ñu bari ñoo ko séquñu ko moom. Nit nag man ngaa yor saw làmmiñ, yor teg si plateau yi di wax, mais moom xam na, man xam naa, yàlla xam na. Te lii ko dal nii, lii ko jot nii, nga xamante ne tey jii moo jël mooy nguur gi. Yàgg naa koo yéene, te bu nekkoon candidat moom laay jàppale, te loolu laa ko waxoon si kaso bi.
Macha Allah.
Mais comme nekkuloon candidat, ki nekk candidat xaw ma ko, seet si wu ma. Am naa sañ-sañu ko am projet pour Touba, ma ànd ak yow. Bu yéene ba àggul, kii amaat projet pour Touba, ma continuer ànd ak ñoom parce que ñoom laa nekkaloon. Ànd ak Ousmane Sonko moo ma jural ñett yi. Moo ma jural dugg kaso, moo ma jural sama doom feebar pendant mu nekk 200 hôpital États-Unis. Moo ma jural ñu tëj sama entreprise Dolly BTP. Moo ma jural Macky Sall nangu sama ñett terrain maris. Ànd gi ma ànd ak Ousmane Sonko. Te bu Ousmane Sonko nekkee si kaso bi, fere naa 23 millions francs CFA yoo xamante ni fere naa ko te duma ko wax.
Pour jàppale ko.
Pour jàppale ko. Loolu laa ko mënal.
Diggante boobu noonu, est-ce que ba tey yéen a ngi am boobule boobu, yéen a ngi am
Lu ma bëgg rek mooy mu defar Touba kese laa soxla si moom, mais soxlu ma si moom tur parce que am naa tur, soxlu ma si moom alal parce que am naa ko, soxlu ma si moom palu parce que fal naa ñaari mandat te ànduma woon ak moom. Léegi nag diggante boobu mi ngi continuer ba tey parce que relation ñaara koy dox. Man maa ngi sàmm sama bos, moom mi ngi sàmm bosam. Mais am na ay nit, certaines personnes yoo xamante ni comme ni mu koy faral di waxee, bëgguñu ay relation yu baax am. Mais Dieu est grand. Parce que comme dañoo mën a tàggale ndey ak doom, tàggale baay ak doom, tàggale ñaari xarit, tàggale mag a rak, parce que maag ay xarit kese nag.
Dëgg la.
Waaye ñi nga xam ne jóg nañ pour tàggal sama diggante moom, yàlla bu seen pexe jub, parce que ñoom buñ tàggal sama diggante ak moom rek, seen procès bi du àgg. Loolu mu xam naa ko. Te bu ma leen opposé Touba ñii, daan xam ne opposé naa leen.
Donc yaa Ousmane
Kon ku mën a opposé Macky Sall nag, mën ngaa opposé keneen.
Dëgg.
Waaye man jëluma intention pour opposé leen parce que procès yi yor Touba ko moom. Lu Touba moom nag dama leen see war a jàppale parce que loolu laa gëm.
Donc yaa Ousmane Sonko na mu meloon démb noonu la doon tey.
Ba léegi noonu la mel ba tey, mais xam nga léegi nag comme amatul jot, mais tam amatuma jot. Mais ba tey noonu la mel. Sama xol mi ngi ci xolam, maa ngi ci. Ñoo bokk réew mi, ñoo bokk Sénégal. Li am solo leen ndax kenn ku nekk li nga xamante ni moom la la yàlla na si yow day am.
Absolument.
Yàlla na mën si moom njëkk a jiitu réew mi, premier ministre.
Dëgg la.
Yéen naa ko mu jiite réew mi 2029. Mais tamit yàlla namm na si man nekk maanaam député deux fois, nekk vice président, nekk sëriñ kilifa diin, Sëriñ Tuubaa jur sama maam, te loolu du jeex bu mukk.
Macha Allah.
Man sama nguur du fallu ko, du folli ko. Te ñoom bu ñu fa yàggee def 10 ans dem seen yoon. Moo tax sëñ Muntaxa junj ko ni ko ñun ku ñëw bàyyi fekk ñu fi, mais kuy dem bàyyi ñu fi. Kooku nag li yàlla mooy wane ni nguuru sëriñ Tuubaa du jeex. Ex sëriñ doo ko gis mukk. Te bis bu yàlla sàkk sëriñ Tuubaa dama gën a teral. Te fii ba mooy faatu samay doom continuer loolu nga xam moom mooy teraanga di continuer. Kon jàpp naa ni ñaar ñu war a ànd bu ñu àndee ci dëgg ak ngor, yaakaar naa ni nag seytaane moom su boobaa dañ koy renti. Mais am na ñoo xamante nag xam nañu bëgg na nekk seytaane taxaw suñu diggante, loolu moom sûr que am na. Parce que moom li muy dégg moom naa ngi koy dégg. Am na ñu ñëw si ma naam da ngaa ñàkk fayda li nga defal Ousmane Sonko pare yaa ngi nii recevoir gu la nangam nangam. Am ñoo xam dem nañ si ma naan ko Cheikh Abdou Bara Dolly nangam nangam, loolu day am. Benn ka ñi nekk si yenn partem, ay ndaw yoo xamante ñu ngi si partem, xëy na bëgg nañ tey xëy na nekk ay député ëllëg. Jàpp nañ Cheikh Abdou Bara Dolly bu duggee ñoom seen poste député yooyu duñ ko nekkati. Am na ñoo xam ne ñu ngi si APR di mbubboo Pastef def ay profil di ma saboté. Ñoom tamit bëgg nañ à tout moment ma contre Ousmane Sonko ba ñoom seen projet yi nga xamante ni maanaam moom mooy yéen amoon pour saboter Ousmane Sonko continuer pour mu gën a sax gën a dëgër. Mais loolu lépp du ma leen ko may aussi parce que man mag laa, xam naa fi ma jëm. Te 2022 moo gënoon a metti pour ma nekk député, te Sëñ Touba defoon na ma nekkaat député. Te tant que waa Touba ngi may tànn di ma soxla, may dellu pour taxawal askan wi.
Absolument, mu nekk donc lu ama am solo. Maintenant, j'ai juste envie de demander, keroog gis nañu benn lettre bu ñu génnee ne xalif bi moo ko bind, daal di yónnee ki nga xamante ni mooy nguur gi pour ñu jàppale leen ci ay mbir.
Kan moo gën a lettre bi?
Lettre boobu la bi ñu koy génnee, tudd nañ ci ku su mel ni Cheikh Oumar Diagne.